واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamullahi aleykum. Ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xam ne ñooy topp suñ seen bii di Daaray Kamil. Ñu ñëwaat fii ci ab jotaay boo xam ne mooy jotaay yi ñu baaxoo di def fii. Ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy xalifatul aam di taifatil muridiyya, di ko ziyaar ak di ko ñaanal, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom dëgëral ko, kattanal ko. Waaye itam di nuyu kilifa barab bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy sëñ Moustapha, di ko ziyaar itam bu baax a baax. Di ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay boo xam ne moom mooy jotaayu xamle. Suñ jotaay bii nag tey nekk jotaay boo xam ne jotaay la buñ ci dalale yenn ndaw yu nekk fii ci dëkk bi Touba, tudde seen bopp Al Himma 24. Ñoom lañu dalal. Dalal nañ ki nga xam ne moo yor kàddu mbooloo moomu, ak itam mu feggoog benn soxna boo xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu yëngatu yi kuréel googu di Al Himma 24. Xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy jox ki nga xam ne moom laa feggoog, muy sëñ Fall, mu nuyoo. Bu ko defee mu jox soxna Fama, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Kon sëñ Fallu, bismillah.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, di ko ñaanal mboolem xalifa généraux, di ziar bu baax kilifa barab bi di Daaray Kamil, muy Serigne Moustapha ak mboolem waa daara ji yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ak di topp Daaray Kamil TV, waaye itam di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp itam. Sëñ Adama, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal ci dalal gu am solo bi. Ñun ñoo ngi ñëw teewal fii société bu ñuy wax Alhimma. Ma ànd ceeg soxna Fama mi nga xam ne moom mooy yor wàllum commerce bi nga xam ne moom mooy commercial bi, moom lañ ci àndal. Kon xam naa incha allahu dinañ jël siwaat leeral ci mboolem loo xamante ne ni moo aju ci société boobu di Alhimma, incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo bu am solo boobu, macha allah. Ñu ne ñuy am mbégte ci dalal la ci jotaayu xamle bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci seen bi di Daaray Kamil. Kon soxna Fama, dañu lay jox kàddu gi rek, yow nga nuyu, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Ok, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziara bi xalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi ba naal yu rëy yim am ci liggéey maam Cheikhul Xadim, Yàlla defal ko ci mu am ci lu kawe njortam, tam ànd ko ak murid yépp. Di nuyu bépp personnel boo xam ne si ne ñooy yëngu fii si Daaray Kamil, di nuyu bu baax tamit sama ñaar jëwriñ ñi nga xam ne si ne ñoom laa feggool. Ñun nag dañu ñëwoon fi pour représenter ñenn si responsable yi nga xam ne si ne ñoo bokk si société bi ñuy wax Al Himma. Xam naa kon ñu wàcce fi suñu kàddu, buñ dugg see si waxtaan wi, incha allah dinañ si indi ay leeral bu baax a baax.
Incha allah, jërëjëf soxna Fama ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañuy ñëw rek dugg ci suñu émission bi. Laaj bi ñuy njëkk laaj sëñ Fallou, day mel ni yéen ak kuréel ngeen gu nekk fii ci dëkk bi, tudde seen bopp Al Himma 24. Société boobu maanaam mooy lan moom?
Ok, jërëjëfati sëñ Adama. Société boobu di Alhimma 24 day mel ni am mbooloo la moo xam ne Mi ngi juddoo fii ci dëkk bi. Ay doomi dëkk bi leen di Touba. Ay jeunes yoo xam ne jeunes yoo am ambition lañ. Waaye ay jeunes yoo xam ne dañ leen a formé ci wàllum formation professionnelle. Ñu defaree leen ko fii nag ci daara ji di daaray Kaamil. Waaye itam ci biir formation boobu nga xam ne nag ci lañ leen formé, mboolem xam-xam yi nga xam ne jàng nañ ko ci biir daara ji, xam-xam yooyu nag moom lañ dajale sotti ko, mu doon loo xamante ne ni lu ñuy jëmmal la. Loolu nag ñu bëgg a jëmmal moo tax ñu jël benn xalaat ne dañoo bëgg a créer lu ñuy wax benn société. Société boobu ñu tuddee ko Alhimma. Kon day mel ni li ñu jàngoon muy xam-xam yoo xamante ne ni xam-xam yu bari la te wute, moom lañ boole sotti ko rek di ci liggéey, fas yéene ko jëmmal, mu nekk projet bi nga xamante ne moom lañ tuddee Alhimma.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon yéen daal day mel ne foofu ci daaray Kaamil da ngeen fa def seen formation professionnelle. Gannaaw bi ngeen defee formation professionnelle boobu ba pare, ngeen am xalaatu jëmmal formation boobu ngeen amee foofu. Léegi nag ci ngeen indi wala xalaatu taxawal benn société bi ñuy wax Alhimma. Jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah. Am naa soxna Fama, bu fekkente ne am nga rek looy dolli ci li sëñ Fallou wax.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi. Comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, Alhimma waa édition 2024 bi nga xam ne si ne ñoo doon def formation bi si daaray Kaamil, ñoom ñoo am idée wu taxawal société bu tudd noonu, parce que def nañ fi formation yu bari yu wuute. Après si loolu nag si lañ amee xalaat que ni waruñoo jàng rek après kenn ku nekk dem, war nañ see mën a taxawal dara. Ci loolu lañ waxtaane, xool daan ni ndax war nañoo mën a taxawal lu mel noonu. Xam naa après incha Allah dinañ dugg ci biir projet bi gën a yaatal incha Allah.
Waaw, jërëjëf soxna Fama, macha Allah. Gannaaw bi ma dégloo suñ ñaari gan yi nga xam ne lañ am fii, ñu xamal ñu li nga xam ne mooy Himma 24. Kon day mel ne Alhimma 24 daal, ni ma ko waxee sànq ci samay kàddu, ay xale lañ wala ay jeunes yu dëkk fii ci dëkk bi lañ, ñoo xam ne am nañ seen formation professionnelle ci bërëb bii di daaray Kaamil, pare nag bëgg a jëmmal formation boobu, waral ñu xalaat nag taxawal li nga xam ne moom mooy ab société, tuddee ko Alhimma. Waaye nag Sëñ Fallou, laaj bi ma lay joxaat rek mooy Alhimma 24, nga ñëwal ma ci baatu Alhimma 24, lan moo tax ngeen choisir tur boobu?
Ok, jërëjëf sëñ Adama. Baatub Alhimma day mel ne buñ ko doon tekk mooy yitte. Yitte nag dafa bari. Yaakaar naa ni buñ ne yitte moom, lu yitte bokkul rek pour mu dox dina jafe lool lool lool. Ndax yitte buñ ko mënee misaal mooy lépp loo gis rek la ca gën a kawe moom mooy yitte. Te it suñu projet bi doon loo xamante ni lu war a kawe lay doon. Ndax fii ñu ko sosee rek di Touba, ak fii ñu ko commencé muy bërëb bi nga xam ne mooy bërëbu Cheikh Abdoul Ahad, yaakaar naa ni lépp luñ fa sos rek daa war a jëm ca kanam, daa war a kawe. Looloo tax nag bi ñu xalaatee ànd ko ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal ci ay kilifa, ñu gis ne nag Alhimma moom amul lu ko gën a kawe. Moo tax ñu tànn baat boobu nga xam ne moom mooy Alhimma, jël ko jëmmal ko ci projet bi. Ndax dañuy gis ne tur lu ci ëpp day def jeexital ci borom. Moo tax nag suñ société boobu nag dañoo bëgg mu def Alhimma def jeexital ci société bi. Te it incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax. Bu dee nag 24 bi moom, ñun ñooy cohorte 2024. Ñun ñooy yemoo ak formation bi nga xamante ne moo nekk ci année bi di 2024. Moo tax ñu tënk 24 boobu rek, dugal ko ci mu nekk Alhimma 24. Kon Alhimma 24 loolu moom moo ko sabab.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, leeral bi amati na solo. Gën nañoo xam kon baatu Alhimma 24 bu ko indi. Kon Alhimma day mel ne yéen da ngeen a topp rek li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi, gannaaw bi ngeen amee seen formation ci bërëb bu sell boobu di daaray Kaamil, nga xam ne foofu fa la Cheikh Abdoul Ahad tëdd. Loolu rek ngeen topp delluwaat ci mbindum sëñ bi, waral ngeen jël baatu Alhimma. Te ni nga ko waxe, Alhimma kon day wane yitte ju kowe. Ci sa intervention bu njëkk dégg naa nga ne yéen foofu ci daara ji def ngeen foofu ay xeeti formation. Day mel kon ci seen biir formation boobu ñàkkul ne am ngeen lu ngeen ci gën a jàngat wala lu ngeen ci gën a xóotal ba waral ngeen tànn baatu Alhimma boobu. Kon lu am solo la. Bu dee 24 bet xamal nga ñu ne kon 24 bi yéenay cohorte 24. Kon Yéen a tombek année bii di 2024, waral ngeen jël 24 boobu noonu toftal ko ci li nga xam ne moom mooy Alhimma bi. Kon macha Allah, tur bi am na solo. Xam naa bu fekkee soxna Fama bëgg na intervenir, macha. Kon ñu jàll rek ci suñu beneen question, sëñ Fallou. Comme que ne ngeen société, xëy na société boo gis bu nekk dina am ay projet, dina am ay naal yoo xam ne moom la fas yéene naal. Laaj bi mu lay jox rek, yéen Alhimma 24, lan mooy seeni naal, lan mooy seeni projet ci dëkk bi?
Ok, jërëjëf sëñ Adama. Alhimma 24 naalam ci dëkk bi yaatu na, ndax sëriñ bi yàgg nay ñaan ci dëkk bi lu baree baree bare, loo xam ne ñun jàpp nañ ni ci li muy ñaan war nañ ci jëmmal leen wala yu baree baree bare. Ci biir loolu itam gis nañ ne Touba bari na ay ndaw yoo xam ne jàng nañ ba am seen ay diplôme. Xam-xam bi mi ngi fi, muy xam-xamu théorie bi, waaye nag xam-xamu pratique bi moom moo des. Te it ñaari xam-xam yi rek moo am, théorie ak pratique. Léegi nag bu dee théorie bi moom, ci biir société Alhimma dañ koy def, waaye itam dañuy boole tamit pratique ci biir en même temps. Ñaar yëpp la ñuy boole. Ñu gis ne nag ndaw yooyu nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di Touba, am xam-xamu théorie kese, waaye xam-xamu pratique daf leen xaw a jafe. Alhimma nag daf ciy taxaw, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Alhimma ñëpp, xam-xamu théorie ak pratique mi ngi ci ñoom. Ñu fas yéene nag gàttandu suñuy rakk ak suñuy am di jàmm ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci dëkk bi, nga xam ne ñu ngi ci daara yi di jàng. Bu ñu génnee pour ñu am liggéey da leen di jafe, ndax dinañ am xam-xamu théorie, waaye pour ñu mën a def dara day jafe. Ñu bëgg leen a andi nag, yaatal projet bi, boole leen ci biir, ba ñoom bu ñu demee ba am seen ay diplôme, dañuy mën a ñëw ànd ak ñun liggéey ci société bi. Société bi nag mi ngi ci ay branche yu bari muy liggéey. Xam naa incha Allah sax dana ñëw ci gën cee yaatal baax a baax a baax a baax. Waaye itam ci biir kii bi am na lu ñuy wax développement, xam naa sax danañ ci ñëw incha
Allah. Incha Allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Ah, jërëjëfati sëñ Fallou ci leeral bi nga leeral seen projet yi. Ci li ma leen di njëkk a saluer sax mooy le fait que ngeen am xalaatu maanaam xóotal seen gis-gis, ndax gis naa ne di ngeen a xóotal seen gis-gis ci ne dëkk bi njàngum théorie bari na fi lool. Bu dee théorie dëkk bi manqué wu ko, mais nag pratique moom moo fi xaw a manqué. Loolu xëy na bokk na ci lu leen poussé ba ngeen bëgg a taxawal wala ba ngeen taxawal société bi sax. Kon daal su ma déggee seeni projet, li ngeen bëgg moom mooy fexe ba wàllu théorie, formation professionnelle ci théorie, ngeen mu gën a yaatu ci biir dëkk bi. Xëy na yéen da ngeen ci bëgg a joxe exemple, kon moo tax ngeen joxe, ngeen taxawal seen société bi. Kon lu am solo la loo xam ne dañ koy saluer bu baax a baax. Xam naa sëñ Fallou, laaj bi may dugalaat foofu rek mooy comme que yéen mbootaay gi, dégg naa ci sa biir nga ne bu dee wàllu théorie dañuy gis fi nit ñi jàng ba pare, dinañ jàng, dinañ def théorie, mais nag pratique mooy seen jafe-jafe. Laaj bi ma lay joxaat rek mooy kon seen société boobu, ndax ay jàngkat rek ñoom ñoo ci nekk, wala ndax kuréel la koo xam ne dafa boole yeneen i bànqaas, ndax itam da ngeen koo tënk rek ci cohorte 2024, wala itam day nekk lu gën a yaatu loo xam ne bëgg ngeen see dugal ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi nekk ci dëkk bi yëpp?
Ok, jërëjëfati sëñ Adama. Laaj nga laaj bu am solo. Société bi nag, comme niñ ko waxee, ñi ko seq dañoo doon ñoo xamante ne ni ñu wuute ay fonction lañ, ndax am na ci ñoo xam ne ay jàngalekat lañ, ñu ngi ci biir. Am na ci ñoo xam ne ay élèves lañ, ñuy jàng lañ. Waaye am na ci biir itam ñoo xam ni ay commerçant lañ, ñenn ñi ay commerçante ñu ngi ci biir. Kon day mel ni daal jëluñu benn côté rek ni élèves yi rek lañ ko jagleel. Ñiñ ko jagleel mooy mboolem koo xamante ne ni bëgg nga am formation rek, dañ la ciy boole. Ak koo mën a doon, doomu dëkk bi ak feneen foo mën a jóge, dañ la ciy boole, ndax am na si ñoo xam ne sax dëkkuñu ci dëkk bi, waaye dañ leen a boole ci biir société bi, ñu bokk ci, ndax ay xel la yoo xam ne ay afkaar la, ay xalaat yu ñuy boole la rek ngir jëmmal li nga xamante ne nii moom lañ doon jàng ci biir formation. Kon yemale wuñ ko rek ci ñuy jàng rek. Même ñu jàngul sax Ñu ngi ci biir société bi, waaw.
ñu ngi ci biir. Kon société daal bu ubbeeku la daal, bu ubbeeku la, boole itam ay nit ñoo xam ne bokkuñ ay ñi ay élèves lañ, ñi ay jàngalekat lañ, ñu ko waxee, ñeneen ñi itam nekk ay ouvrier di liggéey ak yu mel noonu. Kon macha Allah, lu am solo la. Xam naa dañuy profité rek, sëñ Fallou, nga ñëwal ñu ci balaa ñuy delluwaat ci soxna Fama, ñëwal ñu ci li nga xam ne moom mooy nag xeet yi nga xam ne société bi da koy def. Ndax bu ne société, xëy na société boo gis am na lu muy liggéey, am na lu muy def.
Am na fànn boo xam ne ci lay yëngatu. Yéen nag fànn yi ngeen di yëngatu, yan xeeti fànn la?
Ok, jërëjëf sëñ Adama. Société bi nag mi ngi yëngu ci fànn yu bari. Liñ ci njëkk a dugal rek muy wàllum développement. Ndax développement moom day baat boo xamante ne ni mën naa ni mooy lépp. Ndax lépp lu waay di yëngu bëgg nga mu développé, bëgg nga mu avancé jëm ci kanam. Te it muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu raar la. Ndax ñu baree baree bari boo nee développement, ñi ngi xalaat développement lu mu war a mën a doon. Kon loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk société bi, xam-xam boobu mu ngi ci ñoom. Bari na ay branche, mën nañ cee tudd développement spirituel, muy delloo nit ki ci Yàlla, fexe ba mu doon nit koo xamante ni nit kun préparé la ci diine.
Est-ce que waaw.
Ndax dëkk bi di Touba moom, lépp luñ ciy def, li ci jiitu mooy Yàlla lañ ci jiital.
Yàlla, waaw, suñu borom.
Ndax borom dëkk bi léppam suñu borom la woon.
Jërëjëf.
Beneen bi ci topp muy wàllum développement social. Ndax yaakaar naa social moom mooy lépp. Ndax jullit ñi seen lépp social. Ndax social buñ ko waxee ci xel, dimbalante nit ñi ci xel, waaye dimbalante ci seen alal. Waaye social tamit du alal kese. Social mën na cee dugg muy nit ki am ay jafe-jafe sax, nga génnee ko ci wàllum jafe-jafe yooyu. Branche yi bari na, ndax mën nañ cee tudd physique, yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir développement yi. Xam naa buñ ci doon ñëw sax dana mën naa jël lu bare bari ci temps, waaye dañuy jaar rek ci beneen domaine boo xamante ne nii société bi mi ngi ci yëngu, muy wàllum pâtisserie.
Pâtisserie.
Pâtisserie dañ ci yëngu. Ndax yaakaar naa ni dëkk bi bu ñu xoolee màggal rek, yu baree baree bari loo xamante ne nii mi ngi koom la moo xamante ne nii day génne ci dëkk bi. Bu doon 5 milliards la, mën na ni 4 yëpp day génn ci biti.
Ci biti. Waaw, loolu de lu wér la.
Fii 1 milliard rek moom moo fi des, wala sax ñu ne demi moo ci des. Te ma jàpp ni nag loolu dara waralu ko lu dut ñàkk a mën a pratiquer. Ndax lii génne lépp dañ ñu koy defal.
Waaw.
Ñañu koy defal itam ay xel lan yor.
Amaana fii lañ koy jënde matière première bi sax nag yóbbu.
Surtout lépp fii lañ koy jëlee ci dëkk bi. Buñ demee transformé ko, andilaat ñu ko, jaayee ñu ko ci prix bu gën a seer sax loolu.
Waaw. Wallaay, waaw, doy war de.
Te itam loolu dañoo utiliser seeni xel rek. Te ñun nag yaakaar naa ni kenn waruñoo jiitu ci utiliser xel. Ndax yàgg nañoo dégg ci Alxuraan afala taqiluna, afala tadabbaruna, afala tazakkaruna. Yooyu itam suñu borom li muy wax mooy mboolem yi nga xamante ne nii suñu borom dimbali nañu ci ñu am ko.
Ulil albaab.
Te ñun dañoo am benn sens, mooy li tubaab yi di soxla, li ëpp ci ñoom li ñuy soxla, li nga xamante ni moom mooy yore àdduna bi, suñu borom dañu koo tàggatal fii suñu dëkk bi.
Wallaay, wallaay.
Kon pâtisserie dafa doon loo xam ne lu mënul ñàkk la. Lu ñuy soxla nag waxtu wu ne la, du màggal rek de, waaye événement bu ne pâtisserie daanaka dañ ko ciy soxla. Bokk na ci, xam naa soxna Faam sax dina ñëw ci leeral yan xeet lañ ciy defar incha allah.
Incha allah.
Waaye yemuñ ci pâtisserie, dañuy yëngu itam ci transformation.
Ah, incha allah.
Transformation bu ñu ko waxee muy xeetu jus yi. Jus nag bu ñu ko waxee, ñun bi ñu yitteel mooy jus naturel. Ndax gis nañ ni kat bitim réew ñu ngi ñuy andil ay xeeti jus yoo xamante ne nii dangay gis benn sachet bu ndaw mën a suukar benn paan. Xanaa yow bu ñu la joxee benn sachet nga suukar ci paan, xanaa war nga mën a laaj sa bopp nga xalaat ne xanaa moom lii ko war a mën a suukar nag.
War nga ci xalaat. Waaw, wallaay wallaay, waaw.
Ñu ci bari nag neexaay bi la ñuy topp, waaye duñu xool effet secondaire yi mu war a def ci
Waaw, waaw. Waaw, wallaay wallaay.
ñun nag ci loolu lañ focalisé wu. Ne comme que suñu borom dimbil nañu ba xeetu garab yi nga xamante ne nii mi ngi suñu dëkk bi, waxuma la neexaay gi rek, waaye li muy faj kenn xamul nu toll ci ay feebar. Te ñun bari na ci feebar yoo xam ne ñu ngi koy faje bitim réew, te pourtant suñu garab yi mën na ko faj.
Mënees na ko faj, wallaay wallaay.
Ci garab yooyu nag ci lañuy utiliser ne incha allahu ci lañ fas yéene tënk suñu société bi. Mboolem xeetu jus bu ñuy defar, garab gi fii lay saxee, fii lañ koy utee, defar ci ay xeetu jus yoo xamante ne nii yu am solo lay doon, yoo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo, waaye itam dana nekk xeetu jus boo xamante ne nii itam li muy faj moo ëpp sax.
Ah,
Incha allah loolu moo tënk transformation.
Ok.
Tey loolu société Al Himma ci la fas yéene yëngu incha allah.
Ah, waaw, loolu mooy ay yëngatoom yu muy def.
Incha allah.
Ah, jërëjëf sëñ Fallou, leeral nga ñu lu am solo lool. Xam naa ne soxna Fama, ndax bi muy présenté wu mel na ne moom moo yor seen wàllu commercial. Kon xeet yi nga xam ne, ndax dégg naa ci sëñ Fallou mu ne seen formation yooyu da ngeen ci am formation bu ngeen defoon boo xam ne dafa jëm ci wàllu développement personnel, muy lu am solo lool. Ndax xëy na fii ñu bari ñu ngi yëngatu, waaye nag dañuy fàtte seen bopp. Te Te développement personnel day développement boo xam ne day yeelu nekkoon ci yow. Développement personnel mooy nga yeelu nekkoon ci yow, nga génne lu nekkoon ci yow. Sëñ Fallou, dégg naa mu tudd ci lu am solo, ndax ñun mënuñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne borom bi mu koy sanc dara taxutoon mu sanc ko lu dul jaamu Yàlla ak liggéey. Kon bu amee nit lu muy développé, fànn woowu dana ci bokk. Te dégg naa sëñ Fallou wax développement spirituel ak itam développement social. Te yooyu yëpp day mel ne yéen da ngeen a jàngat ne nit pour mu taxawal société, il faut que mu am lu mu développé ci personnalité am d'abord, ngir mën a dëgër, ngir mën a taxaw. Xam naa ci lay dugalee rek question soxna Fama. Soxna Fama, yéen seen société boobu yan xeet ngeen def? Ndax dégg naa sëñ Fall wax wàllu pâtisserie. Wàllu pâtisserie boobu yan xeet ngeen ciy defar? Transformation bi aussi yi ngeen di transformé yan la? Donte sëñ Fallu am na yum ci jot a tudd.
Waa kay, jërëjëf. Comme nu ko Sëñ Fall waxee rek, société Al Himma mooy ndaw yi nga xam ne si ne doon nañ def formation si édition 2024 bi. Bi nga xamee ne formation bi jeex na tamit, ñoo am seen idée pour taxawal société bi ñuy wax Al Himma. Mais si biir formation yi nga xam si ne doon nañ ko fi def si édition 2024 bi, bokk na si développement personnel, bokk na si tamit ci intelligence artificielle, bokk na si wàllu transformation, bokk na ci tamit pâtisserie. Waaye bi nga xamee si ne jàng nañ si développement personnel yi, si développement personnel boobu si lañ basé wu ba am ay inspiration, xam que ni ñun li nga xam ne si ne dañ ko fay jàng, war ñu koo jàng rek après kenn ku nekk daa di dem. War nañ ci am luñ ci war a mën a créer, war nañu am luñ ci war a mën a def. Ci développement tamit intelligence artificielle yi tamit jëlee nañ ci ay inspiration. Ci loolu lañ defee développement, ci lañ defee ci wàllu transformation ak pâtisserie. Bu fekkente ne wàllu transformation bi, jot nañoo defar ay jus naturel yoo xam ne si ne yëpp ay fruits la, yoo xam ne fii nii lañ koy jëlee te amul benn effet secondaire wala soit mu am lenn loo xam ne si ne nekkul lu nature. Dinañ ci defar nag ay façon yu bari, lu si mel ni ay jus nebedaay, muy saab-saab.
Boobu am na solo.
Ndax loolu lu baax la et en plus lu naturel la. Te ñun dañ koy defee si anam boo xam ne lu naturel lay nekk, du am benn ingrédient wala yeneen kii yuñ ciy def.
Li ngeen di jëfandikoo lépp daal da ngeen di xam fu mu jógee, da ngeen di xam nday ji daal.
Loo xam ne du def benn effet secondaire si yaram doomu aadama. Dinañ defar aussi ay jus mango, te mango ko xam-xam ne lu naturel la. Dinañ defar tamit ay buy, dinañ defar bisaab, dinañ defar daqaar, ba ci tamit ay légumes dañ koy defar, parce que jus carotte légume la, dañ koy defar.
Ah, jus carotte.
Waaw, jus carotte am na.
Dina war a am solo.
Dañ koy defar te dañ koy defar si anam bu naturel boo xam ne si ne du rax dara loo xam ne mën naa indil nit ki problème. Ci wàllu pâtisserie bi tamit dañuy defar ay recettes yoo xam ne si ne souvent dañ koy gis fii, parce que boo xoolee comme ni ko Sëñ Fall waxee sànq rek, Touba dafa nekk dëkk boo xam ne si ne dafay faral di bari ay événement, te mënoo ne événement bu ñëw rek nga def ay commande. Te yow bu fekkee ne da ngaa def formation tey jii, bu événement amee wala sax nit am événement, yow war ngaa mën a gagner si moom pour que nga defaral ko, au lieu que muy dem di ko jéggaani feneen. Ba tax na ñun wàllu pâtisserie bi dañuy defar ay pizza, dañuy defar ay crêpe. Waaw, dañuy defar crêpe, dañuy defar tamit ay tacos, dañuy defar ay cake. De même que beignet bi dañ koy defar, beignet naturel bi dañ koy defar. Dañuy defar tamit ay wàllu crème glace, lu si mel ni ay mousse à la mangue, dañuy defar ay mousse au chocolat, dañuy defar ay pudding au chocolat. Maanaam mu nekk ay variété yu bari yoo xam ne si ne Waaw, base bi yëpp dafa naturel.
Base bi yëpp dafa naturel.
Et en plus nekk na loo xam ne jarul ñu koy jënd parce que mën nañ koo defar si anam bu yomb. Et en plus daf lay permettre sax nga mën a économiser.
Économiser.
Waaw, moo tax bi ñu defee formation ba pare, ñu am idée ne comme que ñun ñëpp ñenn ñi ay élèves lañ, ñi ci des ay professeur lañ, ñi ci des tamit ay commerçant lañ. Après ñu ne pourquoi pas ñu taxawal société boobu, vu que ñun ñëpp def nañ formation bi te am nañ xam-xam bi, war ñu ko bàyyi mu nax saay, ndax nit bu fekkee ne dangaa jàng dara.
Il faut nga pratiquer ko. Waaye boo dee jàng rek, soo jànga ba pare dem, daanaka li ngay jàng mook waaye ñooyam. Moo tax bi ñu defee formation yi ba pare, ñu concerté aussi suñ biir ne war nañoo mën a taxawal société bi. Bu ko defee ñu mën a liggéey ci yi fànn yi nga xam ne si ni ci lañ doon def formation. Waaw.
Ah, jërëjëf soxna Fama, leeral nga lu bare bari. Daanaka xam nañ kon yéen seen société bi ci fànn yi nga xam ne moom lay yëngatu. Waaye dama ci dégg rek ngeen wax ci lu am solo, muy sëñ Fallou ak soxna Fama, ngeen ne foofu da ngeen fa amoon formation boo xam ne dañ koy tuddee formation développement, lu jëm ci développement personnel. Loolu day formation bu am solo lool, te day mel ne dëkk bi xeet yu mel noonu daf fi xaw a néew, daf fi xaw a néew. Te buñ demoon ci biti wala ñu demoon ci yeneen dëkk yi, da ngay gis ne ay nit dañuy fay ngir am formation boobu. Kon loolu itam ngërëm la ak cant loo xam ne dañ ko war a delloo waa Daaray Kaamil ci seen liggéey boobu noonu, mooy formation boobu. Waaye itam da ngeen indi seen société boo xam dafa ñëw ci temps, dafa ñëw ci jamono, ndax ni ngeen ko waxee, xam ngeen dëkk bi ñu nekk dëkk la boo xam ne dëkk bu bari ay événement la, màggal yi bari na fi, xew yi aussi bari na fi. Te ñu gis ne ni ko sëñ Fallou waxee, dafay jël koom-koom bu bari boo xam ne day jóge fii ci dëkk bi di dem ci biti, ndax li ko war dañuy jëfandikoo ay xeeti jus wala ay xeeti ni farine, comme ni ko soxna Fama waxee, yi nga xam ne da ngeen koy def ci wàllu pâtisserie, yoo xam ne dañu koy jëgaane ci biti daanaka lu ci bari bari, loo xam ne mënoon naa des fii ci ñun, ndax matière première yi am na fi. Waaye li ma gën a bégloo ci li ngeen wax mooy yéen li ngeen di defar ci ay xeeti jus yëpp, base bi yëpp du naturel, maanaam nday ji da ngeen di xam fu mu jógee, te day nekk lu jóge fii ci dëkk bi, ñu bàyyee ko ci réew mi fii Sénégal, ngeen di ko jëfandikoo defar ci jus boo xam ne ni ngeen ko waxee day nekk loo xam ne day nit ki da ci jariñu, ndax dana ko faj, waaye itam dana ko yokk ay ferñeent ci yaramam. Kon faa wax na jus boo xam ne man dafa raar ci man lool sax, muy jus nebedaay. Na ñun ñëpp xam nañ njariñu nebedaay. Kon société bi société la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne ñëw na ci jamono. Waaye laaj bi nga xam ne dama koy jox Sëñ Fall rek, ku wax société, taxawal société, xëy na di nga wax wa dina laaj finance. Ñuy laaj ndax yéen am ngeen ñu leen di financer, wala yéen da ngeen a am seen capital final bu seen bopp bu ngeen di financer seeni activité.
Jërëjëfati Sëñ Adama ci laaj bu am solo bi. Day mel ni nag suñu société bi di Al Himma, xëy na amaguñ ay finance, waaye li nga xam ni moom lañ jota dajale akus néew, mi ngi jóge ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon formé. Kon ñoom ñoo demal seen bopp. Ndax nag bala ngay dem feneen di wuti leneen, d'abord yow yaa war a wutal sa bopp départ ba pare.
Bay ci sa wewu tànk daal.
Bay ci sa wewu tànk ngay def ba pare. Bu boobaa nag leneen lu la ci fekk, nga xam ne fekk na la ci. Waaye tamit liñ mën a jàppee nga xamante ne moom mooy ay ndimbal ak jàppal, mooy kilifa barab bi si Moustapha ak mboolem kilifa yi nga xamante ne ni fas nañ yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci projet bi. Incha allahu, bu soobee Yàlla moom wàllu finance moom, incha allah duñ ci am jafe-jafe ci kàttanu borom bi. Waaye daal buñ la mënee tënkal daal ci li nga xamante ne moom moo fi jot a nekk ci finance moom, ci ñun la jógee, ñun waa société bi.
Waaw, kon day mel ne daal li ngeen ko wax dafa am solo sax, ndax comme que yéen a def seen formation bi ngeen nekkoon mbooloo, ngeen pare jaayante ni da ngeen di def société. Kon ni nga ko waxee, bay ci sa wewu tànk. Kon finance bi daal, capital yéen mu ngi départ ci yéen jamono bi. Ndax yéen ci société bi, ndax dañoo seetlu ci dëkk bi ay ndaw dinañ góorgóorlu yenn saay ba ne dañuy taxawal société, waaye day am fànn woo xam ne da leen di xaw a manqué, muy ñu leen di accompagner, di leen coacher, am di leen di xàllal yoon. Ndax yéen jot ngeen a am loolu, wala yéen ci seen wàllu bopp rek yéen a ànd def seen société di dem noonu?
Ok, jërëjëf.
Wala ndax am ngeen ñu leen ciy jàppale daal?
Dëgg la sëñ Adama, li nga wax am na solo. Ndax bari na société yoo xamante ne ni fii nii door na dem ba mu yàgg kenn déggatu ko. Li koy waral mooy xëy na da ngay bëgg a dem, waaye itam doo am ku la jàppale. Ndax li ñuy wax ni feccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp ci mbagg yi. Mooy faaw nga am ku la dooleel. Ñun nag suñu borom dimbali nañu ba Kilifa bërëb bi muy sëñ Moustapha am nañ ko. Waaye itam ànd nañ ci ku ñuy wax soxna Ummu Xayri Jaay, nga xam ne li gën a yéeme sax mooy
Soxna Umu Kalsum Njaay.
Soxna Umu Kalsum Njaay.
Waaw.
Daf ñu doon formé. Ndax développement personnel bi moom moo ñu ko doon jox leçon. Yee ñu yee suñuy xel ba pare. Nii nag société bi nga xamante ne xalaatal ngeen ko seen bopp. Damay fas yéene dugg ci biir ànd ci ak yéen. Te loolu yaakaar naa ni dimbal la.
Ndimbal la, waaw.
Waaye itam yamu ci. Waaye mboolem koo xam ne xam na ko. Ci koo xam ne war nañoo mën a jàppale. Mi ngi koy jéem a contacter ngir ñu jàppale société bi Al Himma.
Waaw, incha Allah.
Waaye itam sëñ Moustapha itam ay xelam ak xalaatam ak doole moom yëpp itam fas na yéene ànd ci ak Al Himma ak moom it mboolem koo xam ne xam na ko ci kilifay dëkk bi incha Allah. Yàlla tey comme ni ñu ko waxee rek, du doon loo xam ne fii lay yem. Ndax dañoo bëgg incha Allah comme que événement màggal gaa ngi nii. Buñ ci dooree ba génn ci incha Allah. Fas nañ yéene itam seeti kilifa yi nga xamante ne nii ñooy kilifa yi dëkk bi yëpp. Waaye ku ci mel ni monsieur le maire nga xam ne moom moo fi nekk di Abdoul Ahad Ka. Incha Allah moom it jox nañ ko invitation. Te it kenn mënul def ci dëkk bi dara loo xam yëgu ko. Ndax moom moo lay jox autorisation.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Waaw, te it moom yëg na ci lu bari. Waaye itam fas nañ yéene itam bu lii jàllee, lépp loo xamante ne war na ko ca yëgit mu yëg ko ci. Te jàpp na ni incha Allah du seetaan, dinañu jàppale. Ndax lii ñu def nii kat lu mu war na taxawee la moom. Waaye comme que suñu borom dimbali nañu, ñu am ak njàppal ci waa Daaray Kamil, ñu génne xalaat bi. Ñu ci ziare wàlla suñu Ousseynou bu baax.
Waaw, moom it Ousseynou, waaw, jàmbaar la ci lool.
Ci jàmbaar lool. Jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax. Di jàppale jeunes yi Touba yi. Waaye itam jeunes yi itam doon ñoo xamante ne ñu neex a jàppale la. Comme que ñoom xalaat na xalaat boobu di ko def. Te monsieur le maire waroon na yëkkati idée bi. Woo jeunes yi ni leen kaay leen ñu former leen ca nangam ngir dëkk bi jëm ci kanam. Comme que am nañ ñu ko defal. Te am nañ xam-xam bi itam. Yaakaar naa incha Allah ku leen ci woo danañ ci wuy si bu soobee Yàlla incha Allah.
ku leen ci woo war nañ Ah, jërëjëf sëñ Fallou. Kon li nga xam ne moom lañ doon tiit wala yenn sociétés yi jot a taxaw fii ci dëkk bi di ko xaw a jànkoon rek, day mel ni yéen loolu jël ngeen ci njàngat, maanaam fexe ngeen ba bi ngeen amee seen xalaat rek, amu ngeen seen xalaat rek dem ak seen bopp loolu, waaye da ngeen xool ñi nga xam ne Yàlla defal na leen ñu am ci xam-xam, ñu am ci jàppandal, ngeen lonkoo ceeg ñoom, tàllal leen loxo, ñu di leen xalal yoon. Lu nga ci ku mel ne sëñ Moustapha nga xam ne moo jiite barab bi, ku mel ne soxna Umu Kalsum Njaay, ak itam sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom moo nekk ci barab bi saa su nekk mu fi fekk. Kon day mel ne ñooñu ñu ngi leen di accompagner, ànd ak yéen di leen xàllal yoon ngir loolu dem. Kon lu am solo ngay wax, waaye dama dégg ci sa biir wax ngay wax ne yëgal ngeen kilifa yi dëkk bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci wàllu nguur, ku mel ne monsieur le maire da ngeen ko yëgal. Foofu ci laay laaj rek, ndax yéen da ngeen a am bis boo xam ne ci ngeen di lancer seen société boobu, ndax da ngeen a jàpp ab bis boo xam ne ci ngeen fas yéene lancer seeni activité, wala def ngeen ko ba noppi?
Ak ki suñu Adama, day mel ni am nañ nag bis boo xam ne incha Allahu dañ ko war a taxawal, muy journée collective boo xam ne mboolem lu ñu def ci ay formation, ci jour boobu nag ci lañ ko war a exposé, ci lañ ko war a jëmmal. Mboolem loo xam ne jàngoon nañ ko ci wàllum développement, war nañ koo leeral ci bis boobu. Mboolem loo xam ne jàng nañ ko ci wàllum pâtisserie, war nañ koo defar nag teg ko. Bu ko defee itam ñu mën cee teg bët.
Bis boobu kañ lay doon?
Bis bi mi ngi doon le 3. Yem ak samedi incha Allah.
Samedi incha Allah.
Le 3 août. Samedi incha Allah. Waaye itam mboolem loo xam ne wàllum transformation la ci ay jus naturel yi ñu fi wax yépp, nga xam ne ci gàncaxu dëkk bi la, lépp danañ ko defar, exposé ko ba kilifa yeeg mboolem koo xamante ni teew nga fi, nga teg sa bët incha Allah.
Incha Allah.
Soobu Yàlla.
Ah, xam naa kon damay jox soxna Fama rek, ñoom soxna yi, xam naa jombul mu wax ñu waajtaay bis boobu. Bis boobu naka ngeen koy waaje, ak itam ban appel ngay lancé ci ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu pour bis boobu?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, fête bi moo ngi yemook samedi le 3 août incha Allah. Ñoo si woo ñëpp, di si sàkku seen teewaay, parce que comme ni ko sëñ Fallou waxee sànq rek, société bi lu bees la loo xam ne si ne ñun ñoo amoon idée bi taxawal ko. Te wax dëgg Yàlla dañ si demee ak passeef, waaye soxla nañ si aide. Xeebuñu nag dimbalu kenn, soxla nañ xalaatu ñëpp, surtout ñi nga xam ne si ne ñooñu doon defar formation. Ku su mel ne Soxna Umu Xayri, ba ci Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne moo ñu doon defar wàllu artificiel, développement artificiel yi.
Amoon ngeen Oustaz Babacar Ndiaye ak Madame Sène ñooñu.
ak pâtisserie bi. Oustaz Babacar Ndiaye. Ba ci tamit so ki ñu doon defar wàllu pâtisserie bi. Ñoo ngi ciy sàkku seen teewaay ñëpp. Di leen tàllal loxo tamit. Te xam ne affaire bi lu bees la. Comme que ñoom nag ñoo ñu jox idée yooyu. Ñoo leen di tàllal loxo pour ñu jàppale ñu pour affaire bi mën a jëm ca kanam.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, xam naa sëñ Fallou, ñu ngi ñëw ci suñu cappaandawu émission bi, waaye xam naa bala ñuy dem rek dama dégg day mel ne ci seen formation yi foofu bari na ay activités yu ñu leen formé foofu, bari na ci ay domaines yu ñu leen formé. Am na yu ci tudd, wax nga lu mel ne domaine u développement personnel, waaye itam wax nga lu jëm ci pâtisserie, wax nga lu jëm ci transformation. Mais dama dégg ne ren da ngeen amoon formation bu am solo bu jëmoon ci wàllu xarala yu bees yi ñu koy tuddee li nga xam ne mooy intelligence artificielle. Intelligence artificielle boobu da ngeen cee jot a am formation, ak itam moom it boo ñu ci doon wax dara loo ñu ci jox yëppal.
Ok, jërëjëf suñu Adama. Ci biir formation bi am na lu ñuy wax intelligence artificielle. Intelligence artificielle nag doon loo xam ni moo lëmbe jamono ji. Ndax jamono ji yu bare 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 mi ngi am, mi ngi jaar ci biir xarale yooyu lay jaar. Te it yaakaar naa ni képp koo xamante ni jamono ji bëgg nga am ëllëg bu baax, war nga mën a yëngu ci intelligence artificielle yi. Waaye nag loo ci yëngoo nag nga yëngu ak xel. Waaye itam jiital ci Yàlla comme ni ñu ko waxee, ndax ñun suñ lépp suñ borom lañ ci jiital. Ndax ci biir intelligence artificielle da ngay gis ne ci jamono ji rek, boo xoolee bitim réew, yu bare bare yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko daan taxawee ci ay liggéey, léegi daanaka intelligence artificielle yi ñoo koy liggéey. Ndax lu bare bari réew ma da ngay xool ñoom bay lañuy def loo suñu doomi réew yi fay nekk, wala liggéey yu metti yu bare bari wala lu diis. Loolu nag léegi-léegi ay robot ñoo koy def. Robot yooyu nag dañoo nekk ci biir intelligence artificielle, ndax dañuy doon ñoo xam ne dañ leen di préparer. Léegi nag li nga ko préparer tàggat ko ci, dala koy mën a defal automatiquement. Te it da ngay gis ne ñoom duñ sonn. Robot du sonn, te doomu aadama day sonn. Kon liggéey yooyu moom day mel ne robot yi lañ koy féetale. Kon day mel ne intelligence artificielle day menacer liggéey yu bare bare. Kon faw nga tamit nga utiliser intelligence artificielle ngir sa liggéey mën a continuer, boo bëggee am futur bu baax. Waaye itam intelligence artificielle day mel ne ci ñaari wàll lay wax. Moo xam wet goo ko utiliser, mën nga ko utiliser ci ay avantage, ci loo xamante ne mën na jëriñ doomu aadama. Waaye mën nga ko utiliser tam mu indi Lor doomu aadama.
lor doomu aadama.
Kon ñaari kanam la.
Paaka ñaari boor la daal.
Paaka ñaari boor la. Waaye nag boo xamee ñaari côté yëpp, ñun moom wet gi ñu ci jël muy wet gi nga xamante ne dañ ciy jariñ société bi, dañ ciy jariñ itam, ndax itam ñun ay jullit lañ, waaye itam ay taalibe lañ. Te it lépp loo xam ne dinañ ko utiliser ci intelligence artificielle, luy jariñ dëkk bi lay doon. Te it intelligence artificielle yi ñu ngi ci def ay montage ci ay xasida, mu la koy jàngal ci son yu am solo. Ndax xasida yi borom Tuubaa yi moom nuñ koy mën a yëkkatee ci nu mu gën a neexee rek, dañ ko war di utiliser di ko def.
Macha Allah.
Te intelligence artificielle da koy def.
Day liggéey yu mel noonu.
Ci liggéey yu baree baree bari. Wàllum architecte, da nga daan gis léegi da ngay soxla benn plan.
Rëdd plan, waaw.
Da ngay dem fay lu cher, ñu lay xaar loolu baree baree bare. Intelligence artificielle mën na la ko defal ci ay minutes.
Ah, est-ce que
Maanaam du yem ci rëddal la ko sax, waaye mën na la génneel plan bi kër gi ni muy mel.
Est-ce que
Même temps mën na la indil sax ay couleur ne la bu la neexee sax mu couleural la ko couleur sàngam.
Ah, est-ce que moom day mel ne surface bi nga koy jox rek.
Jeex na.
Mu wax la léegi lam cay tracé.
Lam cay tracé.
Est-ce que
Bu dee kër gi këru taalibe la, mu ni la toilette bi, bu la neexee mu féetale la ko nii mu wan ginnaaw penk bi. Loolu yëpp daf la koy demandé.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa intelligence artificielle dafa doon loo xamante ne nii boo ko utiliser, yaakaar naa ni sa futur dana baax lool. Waaye nag ci wet bu baax gi, ndax ñun ay jullit leen, ay taalibe leen, mënuñ ko utiliser ci lenn lu dul luy jëriñ jullit.
Macha Allah, macha Allah. Ah, soxna Fama, day mel ne sëñ Fallou jot naa yaatal ci intelligence artificielle yooyu, loo ñu ci dolli rek. Lii lépp di wane ne formation bi ngeen jële foofu ci Daaray Kaamil formation bu riche la, bu riche la, bu bari ay domaine ak ay njariñ.
Waaw, comme ni ko sëñ Fall waxee rek, intelligence artificielle yi moom maam dafa yombalal léegi lu bari. Waaye tamit ni mu amee ay avantage noonu la amee ay inconvénients. Waaye doomu aadama bi nga xam ne si ne moom moo koy jëfandikoo di ko utiliser, moom mooy fexe ba xool li nga xam ne si ne mën na ko cee lor, mu moytu ko, te di ko si jariñ mu def si kemtalaay kàttanam. Waaw.
Macha Allah.
Ah, kon de day mel ne su ma déggee bu baax, day mel ne daara ji muy daara Kamil dañoo anticiper, ndax dañoo gis mbir mu bees moo xam ne mu ngi ñëw te mën na faagaagal lu bari, donte mën na yombalal doomu aadama lu te loolu tax jóg, yombalal doomu aadama liggéeyam, waaye itam mën na ko gàllankoor wala mën na ko faagaagal. Ñu ne léegi nañ ci tàggat ndaw ñi ba ñu am ci xam-xam balaa loolu di agsi, ndax mel ne am ci xam-xam dana tax nga xam noo koy jëfandikoo bu baax baax. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. Xam naa balaa may ñëw ci kàddu gu mujj gi rek, tàggatoo bi, damay laaj rek ndax yéen, ndax comme que def ngeen lu jëm ci wàllu développement personnel, ndax am na lu ngeen ci développé ñu dégg ko bu baax, ndax yéen kon seen société boobu noonu am na ci ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu coaching ñi nga, ndax gis nañ dëkk bi ay nit ñu ngi fi, des fois ñu am ay jafe-jafe seen biir kër, des fois ñu am ay jafe-jafe nan la ñuy dundee ay problème te duñ am fuñ ko jooytoo wala duñ am ku leen ciy laaye biir ngir ñu mën cee dégg. Ndax yéen da ngeen am pàcc goo xam ne am na ay nit ñoo xam ne dañuy def lu mel noonu, gannaaw bi ngeen ci amee formation bi?
Ok, suñu Adama, bu dee ci développement personnel, li gën a jafe jamono ji mooy nga coacher doomu aadama, maanaam nit ki nga fekk ko ci domaine bu nekk nga mën a wax ak moom. Ndax jamono ji gis nañ ne problème yi moo ëpp, ak problème bu mën a doon nag, mën naa nekk problème bu kër. Am na ñoo xam ne seen wàllum néegu sëy dañ ci am ay jafe-jafe, dañ ciy soxla ku ci waxtaan ak ñoom.
Waaw, bu baax a baax a baax.
Dañuy soxla ku leen delloo ci wàllu mental.
Bu baax a baax.
Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy taxawaalu ci mbedd mi.
Boobu ngeen di tudde développement mental daal.
Mental.
Ah, macha Allah.
Des fois nga gis kuy taxawaalu ci mbedd mi, maanaam dañ naan dox la, sànni nañ ko, te fekk dafa am ay jafe-jafe rek moom moo ko téye. Ku wax ak moom mu dellu si waat, kooku ci société bi la bokk, bu ñu ko beddi. Loolu nag développement mental boobu nga xam ne dañu cee formé, dañ ciy yëngu ngir kooku ñu mën koo dellu si waat.
Macha Allah.
Waaye itam yamuñu ci. Bu dee social, daara yi bari nañ fi.
Waaw.
Pourquoi pas mënuñoo dem si benn daara, bu ñu amee autorisation bi, dem fekk fa xale yi, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom, xamal leen seen ëllëg lan la ak li leen di xaar. Loolu tamit day dugg ci biir développement bi, muy développement social.
Rawatina buñ xoolee dëkk bi ñaata jeunes ñoo fi nekk, fu ñu wax nii rek ñu jàpp ne mënuñoo jariñu fi, waaye foog ñu dem ci biti. Xam nga ñooñu yitte woon nañ coaching, yitte woon nañ koy développer seen mental.
Effectivement.
Pour ñu xam ne fii kat mën nañ fee am liñ bëgg.
Effectivement, parce que ñoom seen xel moom jàpp nañ ne bu ñu génnul réew mi, duñ am liñ Kon loolu maanaam développement bi daf lay gëmal sa bopp.
Duñ am liñ bëgg, waaw.
Même temps daf lay gëmloo ni la fi nga nekk nii lépp a ngi fi.
Day yeelu nekkoon ci yow daal te yow xamul ko woon.
Ndax ñun Sénégal dañoo am lu jafe. Dëkk réew moo xamante ne nii am nga fi Serigne Touba, am fi El Hadj Malick, am fi Mame Baye Niass, am fi gars yi maam nit ñu baax ñi nga xamante ne nii.
Macha Allah, Yàlla nañu Yàlla fayal.
Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Nga xam ne suñu borom defal na leen loo xamante ne nii luñ bëgg mën nañ ko am. Waaye nag ñun dañuy gis ne ñoom liñ amoon lépp gëm-gëm la, ak gëm li ñu doon ak xam ñoom ñooy kan, ak jiital seen borom ci lépp. Loolu la. Waaye itam ci biir daara yooyu ma la doon wax, hôpital itam dañ ci mën a bokk.
Bu baax a baax.
Ñaata malade ñooy tëdd, duñ am ay toppatoo, duñ am kuy waxtaan ak ñoom, delloo si. Nga xam ne seen feebar jàpp nañ ni feebar bi duñ ci jóg, dañuy faatu. Pourtant boo demoon waxtaan ak ñoom rek mën nga leen delloo si ba daanaka lu baree bari seen feebar mën naa wàññi. Ndax booy gis bitim réew seen hôpital yi boo fa demee, médecin bi ñu lay boole, yow da ngay jàpp ne sax dafa bokk ak yow ndey ak baay, parce que léeg-léeg moom ci développement lay waxtaane Nga xam ne lim lay def mën na la ko def te doo ci yëg dara.
Waaw. Waaw. Lay waxtaan ak yow. Day dalal sa mental.
Waaw, day dalal sa xel ba nga xam ne daanaka yow même sax bu la fajul sax, yow man jàpp na ni wér na. Kii ñëw di la seet sax daf lay fekk ngay kii danaan kenn moo ko fekkee wér na, fekk toppatoo bi la rek.
Waaw, ndeysaan.
Loolu itam incha Allah fas nañ ci yéene yëngu di dem ci biir poste de santé yi, hôpital yi, fu ñu mën a dem ngir mën a sensibiliser malade yi ak lépp lu mu laaj, incha Allah danañ ko def.
Macha Allah, Sëñ Fallu, day mel ne amati na solo lool. Day mel ni yéen seen société bi yemul rek ci di transformer wala di defar lu nit ñi jëfandikoo, mais da ngeen di sax accompagner nit ñi ci wàllu xel, di leen jàppale ci seen jafe-jafe àdduna, même bu dul jox, waaye di ngeen leen assister, am nu ngeen waxtaan ak ñoom bañ delloo si seen xel. Te ñoo gis ne loolu dafa manqué ci dëkk bi, ndax ñaata nit ñoom ñoo fi wut duñ am, ñu découragé, wala ñaata élèves ñoo fiy jàng def benn yoon examen échec rek ne dañuy bàyyi, te yooyu yëpp soxla ku leen assister, ku waxtaan ak ñoom delloo si leen. Day mel ne yéen kuréel la goo xam ne taxaw ngeen ngir jàppale leen ci lu mel noonu. Kon xam naa ñëw nañ ci fi ñuy yëkkatee suñu émission, dañuy jox soxna Fama rek mu tàggatoo.
Waa kay, jërëjëf. Comme noonu ñu ko waxee woon rek ci commencement bi, ñun daal ñooy ndaw yi nga xam ne si ne doon def formation édition 2024 fii si Daaray Kamil.
Am nañ yitte ju rëy nag. Te comme ni ko turi waxee rek, muy Alhimma. Incha Allah noonu lañ ko fas yéene doxale rek bu soobee Yàlla. Xam naa kon ñu wàccee foofu suñu kàddu rek, di leen jox dig daje le 3 incha Allah, di sàkk seen teewaay yi.
Jërëjëf soxna Fama, yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi, jox sëñ Fallou rek.
Ok, sëñ Adama.
Waaw, ñuy fàttali ne moom moo nekk porte parole kuréel gi nga xam ne mooy Al Himma 24.
Ok, sëñ Adama. Bala ñu tëj rek, ñuy wax ne mboolem autorité yi dañ leen di tàllal loxo ndax day mel ni suñu régime bi fi nekk, liñ bëgg ñoom dañu cee fekk, muy wutal ndaw ñi am.
bu baax a baax,
Ñun nag loolu suñu borom dimbali nañu ci ba xam-xam bi moom am na ba pare. Kon yaakaar naa ne li ci des rek mooy ku ñu teg loxo.
Waaw.
Kon loolu moom son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre muy monsieur Ousmane Sonko, ñoom itam ñu ngi leen ci woo, di leen wax ni Touba jeunes yi fi nekk xam-xam bi moo ngi fi, waaye itam ñaari xam-xam yëpp, théorie ak pratique. Kon yaakaar naa ku leen jàppale pour ñu liggéey, loolu moom yaakaar naa ni lu yomb lay doon, ndax soxlaatuñu formation, orientation rek lañuy soxla ak aide.
Macha Allah. Macha Allah.
Ok, di wax ne ñun ñoo yore kaddu société bi di Alhimma, di mbooloo mu engagé wu, mbooloo mu am pas-pas ak yitte ci liggéey réewam ci di Sénégal ak liggéeyal borom Tuubaa ci dëkkam bi. Ñu ngi jégalu bu baax ci guddal bi, di leen jox dig daje samedi incha Allah le 3 ci suñu bis bi nga xam ne ci la ñuy amal, ci la moom la ñuy amal fii ci biir daara ji di Daaray Kaamil incha Allah. Suñu Adama, jërëjëf.
Ah, macha Allah, ñu ngi lay santaat bu baax sëñ Fallou, macha Allah, di sant itam mboolem waa société bi di Al Himma 24 yëpp. Ñuy fàttali ne ñu ngi woon fii ci suñ jotaay bi nga xam ne mooy jotaay yoo xam ne di am ci seen chaîne bi di Daaray Kamil. Ñu dalaloon fii société bi nga xam ne ñoom la ñuy tudde Al Himma, ñu nekk ay jeunes yoo xam ne fii ci dëkk bi la ñu nekk, am seen formation professionnelle boo xam ne ñu ngi ko amee foofu ci Daaray Kamil. Ñuy fàttali nag ne foofu ci daara ji dañu fay def ay formation yoo xam ne ci durant vacances yi lay nekk, muy bëri yi ñuy am di ci def ay formation yoo xam formation professionnelle la, yoo xam ne dañuy déplacer ay nit ci ay bërëb yu sori, yoo xam ne loolu rek moom moo nekk seen xam-xam, loolu la ñu mën. Ñu fexe ba déplacer leen, indi leen fii, ñu tàggat ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi, di leen tàggat tàggat goo xam ne duñu ci fay dara. Ndax ni ñu ko waxee ci biir waxtaan bi, dëkk bi bu dee li nga xam ne mooy xam-xamu théorie bari na fi lool, yaatu na fi macha Allah, waaye côté formation professionnelle muy pratique day mel ne dafay xaw a néew. Mu mel ne loolu nag daara ji daf ci anticiper, Daaray Kamil da ciy anticiper. Ren moom moo nekk seen ñetteelu at ñuy taxawal lu mel noonu. Formé nañ fi ñu bare bare, am na ñu nekk fii ci biir dëkk bi ñoo xam ne tey ñu ngi def wàllu transformation wala ñu ngi yëngu ci wàllu pâtisserie, fii ci daara ji la ñu leen formé ba ñu mën koo continuer. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy jàng ci yeneen bërëb di ci gën a xóotal seen xam-xam, lañ jot a am bay xóotal seen xam-xam fii ci daara ji la ñu ko jële. Loolu nag kon day mel ne ab anticipation la boo xam ne daara ji daf koy def, boo xam ne dañu ci woo mbooleem koo xam ne dana dégg suñu woote bi, maanaam mu jàpp ci lu mel nii, ndax lu mel nii kat dafa war a yaatu lool ci dëkk bi, ndax dëkk bu nekk war na mën a am lu ne, waaye rawatina suñu dëkk bii ñu nekk muy dëkk Tuubaa bu sell bi. Kon amati nañu mbégte di sant suñu réalisateur sëñ Ousseynou ay itam sëñ Fallou Ndiaye ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wàllu technique bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax wasalaamu aleykum, di yëkkati jotaay bi foofu ba beneen yoon incha Allah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.